Waa ko ñu daal di ñëw rek ci li nga xam ne mooy troisième question bi. Ñuy nuyu mbokk moomu nekk foofu ci dëkku naar yi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Indi woon rek li nga xam ne mooy saar Isa Jaaha Nasrullahi, nee na woon ñu indil ko Isa Jaaha, ana lan la ci Yàlla wax saar boobu?
Waa ñu siyaar ko moom bu baax a baax a baax. Xam naa ku nekk Arabie Saoudite moom booy laajte loolu, imam baa nga fa.
Dëgg la de.
Yëf yaa nga fa, foofu lay gën a kii, waaye comme Soxna Aysa ak man fa yee tax mu dafa mel ni saar boobu Soxna Aysa mi ngi wàcc ci mujj mission wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëppoo nañ ci ñu bari ni fat u Makka la, te fat u Makka après ca ëllëg déwén sa la yonent bi tàggoo. 100 saar, 10 saar ak ñeenti saar mooy Alxuraan. Soo ko dee lim nii jóge suuf jëm kaw moo nekk quatrième soraat.
Waaw.
Soo jógee Bàqara jëm si suuf mooy 111, 114. Boo jógee Bàqara jëm suuf di nga am 100 ba teg ci 10. Benneel ba moom lay doon. Soo jógee ci naas yi jëm kaw mooy quatrième soraat. Isa jaa nasrullah ñetti aaya la. Bismillahi rahmaani rahim. Isa jaa nasrullah benn version ngo. Wal fathu wa ra'ayta naas yadxuluuna fi diinillahi afwaja, ñaar. Fasabbih bihamdi rabbika wastaxfiruhu innahu kaana tawaaba, muy ñetti aaya. Guddul ci Waaw, waaye maanaa yi ñoo bari.
déggin.
Wax naa la ni fatu Makka la ñëw. Yonent bi am ndam, victoire am yépp li mu bëggoon Yàlla defal ko ko. Keroog la ko suñu borom wax ni ko diine ji mat na. Gis nga baatu nasru daa ñëw ci Alxuraan lu bare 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 bare, waaye bii nii mooy confirmation bi wala conclusion bi nga xam ni ci la affaire yi mate. Nasru yi, nasru mooy firi ndimbal lu Yàlla def ci jaam. Bu ma la doon firi ndimbal rek Aziz, mooy lépp lu jaam def ci kaw suuf fekk ndimbalu Yàlla eggu ci dugg ci loola terminé ko, amagoo ci ndamit nag. Sooy jàng loo man mën a teel a xëy, loo baax baax prof, te ndimbalu Yàlla àndu ci la nga doo ko am. Soxna Aysa, loo man man toilette ak parents yu baax ak jonge jonge te ndimbalu Yàlla nekkul ci yow, sëy jo ñu amagu. Soo duggoon ci biir sëy ba noppi tamit nag ak loo ca mën a def feek ndimbalu Yàlla amut doom sosoogu. Kuy xëccoo réew, ndimbalu Yàlla la cay jotal. Kuy dem guerre, ndimbalu Yàlla lay may ndam. Ku wopp, ndimbalu Yàlla lay yëkkati. Ku faatu, ndimbalu Yàlla lay tubb àjjana. En tant que lu mu mën a doon ci kaw suuf nga di ko rawele, fekk ndimbalu Yàlla ñëwut amu ko ndam. Lu mu mën a doon lu ne di nga gis jàmbaar joom combat un an, garab gu ne nga wut ko, takkaay lu ne nga takk ko, entraînement bu ne nga def ko, waaye ki nga xam ne moom ndimbalu Yàlla ngay dajal mën na tax nga ni këpp ci suuf. Kon ndimbalu Yàlla mooy affaire bi, moom la Yàlla di wax fii ci Alxuraan. Mag ñu baax ñi nag ku ci ne bind na ci wala hu yanfahu ni wal xalqu tatbaw ni. Lu tax sa nafan bi laa dara mooy Yàlla dimbali na ma la Sëñ Tuubaa wax, moo tax ma am ndam. Boo demee Maam Maodo loolu la wax. Ku ci nekk bi ngay pour service bi nga yëgee ni téye nga ko, mooy ci fin bi da ngay dem ba yàgg ndimbalu Yàlla ñëw ci yow. Say noonu ni xam ni ay li yoon kii booy ku bu bakku parce que Yàlla dimbali na ko. Foo dégg ah Aziz daal am na ndimbalu Yàlla, pareel ci moom comme Aziz am na ndimbalu Yàlla. Waaye foo dégg moo ñàkk sens, ndimbal nekku fa.
Saar bii bi muy wàcc, wax na ni 70,000 malaaka bi suñ borom jëlee texte bi def ko ci këyit jox Jibril ni ko joxal yonent bi doon bind nag. Waxoon naa loolu bu yàgg, mais waxin la pour nga dégg. Kere bu mu koy indi dañ koo gunge 70 000 malaaka pour mu andi saar bii. Xamal ne ko tey tey am nga lépp loo doon wut, gañee nga ko. Booy dund, booy dee, booy xeex, boo toogee, diine ji du taxaw, day continuer. Lu tax suñ borom ne ko man maa ñëw jël relève bi, dimbali la, parce que yow da nga war a jeexal te man lu ma yor du taxaw. Isa jaa nasrullah. Moo tax Alxuraan nag lay wax ni ku baax, bismillahi rahmani rahim, mooy ci tuddu Yàlla la ñëpp di amalee yërmandeem ba luñ bëgg ñu am ko, yéefar, jullit ak keneen. Ci tudd Yàlla la jullit di tàbbee àjjana ëllëg, muy rahim. Bismillahi rahmani rahim. Lu mu bëgg a wax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu ne waaw, mu ko na nga xam ni isa jaa nasrullah, li nga doon sonn yépp, waxtu bu ndimbalul Yàlla ñëwee. Mu ne ah, wal fathu, ak ouvert bi mu lay defal, xabool notal la nit ñi, yee leen ci yow bañ sopp la. Su boobaa mu ne waaw, mu ne war a ayta naas, da nga gis mbooleem nit ñi ñuy def ay daayira, def ay kuréel, di bàyyi ko fu ne. Lu ñuy def? Yadxuluuna fi diinillah, di ñëw ne dama bëgg a tuub dugg ci lislaam. Man xaw ma woon diine ji nii la. Def naa la lu ne nag, sallallahu alayhi wa sallam, wax naa la lu ne nag, musuma d'accord ak yow it nag. Am ñoo xam ne sax dañ ko mal perte, fi laa juddoo, fi laa màgge, waaye xaw ma woon loo tax a ñëw. Yadxuluuna fi diinillah, lii nga Yàlla indi yónni laa gëm, ci laa bëgg a bokk. Muy dugg ci lislaam. Nun koy defee afwaaja, yenn saa yi ñu nekk kenn kenn, yenn saa yi ñu waxtaan juboo, àndoon nañ leen dem, kii xeex nañ ko xeex ma luñ ko dara. Comme léegi ñëpp ñëw nañu bàyyi ko fu nekk ci gox yi, penku, saw, ndeyjoor, càmmoñ, bu faatoo, buy dund, ku fi bàyyi ñu topp la. Rasulullah, loo war a def? Kuy xeex ba gañe si looy def? Sant fa rikk waaye Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, sabbih bi hamdi rabbik, santal Yàlla, neel alhamdulilah, ndax li nga doon mënaloo ko sa bopp. Xaw nañ laa rey, rey say gaay, ñàkk nga ciy baay, ñàkk ciy maam, say paana kenn fekkewu ko, ba nga si fi nga si Yàlla xëy xëy ne jëratul xeex, baal ma continuer affaire bi, waaye santal nag. Fa sabbih bi hamdi rabbik, del tudd Yàlla bu baax, mooy seen laa ilaha illa yi ngeen di wax. Del tudd Yàlla bu baax, mooy seen salaatu ala nabi yi ngeen di wax. Del tudd Yàlla bu baax, mooy seen basmala yi ngeen di wax. Bi hamdi rabbik, te boole ci nag alhamdulilahi wahidul ahad yi mooy doon def nii. Lu ngeen def lu ne, commencement bi ubbee leen ko bismillah, fin bi defee leen ko alhamdulilah.
Macha Allah.
Ndax loolu doy na? Déedéet. Lu tax? Wastaxfiruhu, li passé. Waaye tamit nag defar ko nag.
Waaw.
Ah, affaire bi baax na tey rek, ndax nga fàtte démb nag affaire yi. Nee la Yàlla lu jiitu sama xeet wi liñ la doon def, gaa yi tuub si liñ doon def, ñi ñëw sama ginnaaw liñ def avant ñuy orienté wu ci yoonu dëgg, naka la ñuy def ak loola? Mu ni waxal ma baal la ko. Wastaxfiruhu, jéggulu leen. Waa Yàlla, su ma la waxee baal ma nag, innahu kaana tawaaba, man mi la wax ni baalu ma, boo ma baal ma baal la.
Macha Allah.
Jàkka jaa ngi nodd. Barakallah. Soxna soo xam nga Isa Dia, Yàlla ni innahu kaana tawaaba. Innahu moom sunu borom, kaana mooy càppaacoli bi nga xam ni am sañ-sañ, am doole, am kattan, am man-man, lu ko neex mu def. Tawaaba mooy baal képp ku ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngay jàng saar bi. Soxna sa saar bi boo ko limee par araf, Isa jaa, maanaam alif, del ju tooy, alif, jiim, mu ngi lay jox 79 araf. Lettres yi loolu la, 79. Loolu secret la. Xam nga yow, defe naa am na lu ma la ci wax.
Xam nga dama laa wóolutul ndax ni ma sàcc gi ma lay wax rek. Ah, sëñ ji bi kii nii. Yow da nga bëgg yow àdduna yëpp nekk ay sëriñ. Ah, mais ñu jublu ci jaamu Yàlla rek. Maa la wax lii, ku ko saxal jàng 79 fois par jour, ak a gaaw ci gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak a gaaw ci maye wërsëg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sama xarit yi yéen nga xam ñu ngi biti assis di sonn lool ci place yi, dàq nañ ma tey, am na ñu ma ko wax tey tey tey. Sama patron bi dafa dëgg, dafa garaaw, nangam nangam nangam. Saxal ko jàng lim boobu rek, jërul sax booleeg benn tur Yàlla. Léegi Yàlla dimbali la. Maa la ko wax. Danaa la wax la vérité, man ak yow. Wax naa ko ñu baree bari, assis yaa ngi koy def 19 après julli fajar. Xam nga loolu tax may bañ a wax, ndax moom xam nga man sama secret. Benn waaye nee na ma tur Yàlla buy tax a xees la bëgg, wala boo xam ne yaa ngi ay sa da ngeen di tàkk. Waa jooju ne ni mu garaawe Aliou nee maa ngi dañuy tàkk. Booy jàngi sa jaa Nasrullah 19 fois après julli fajar, maa ngi leen koy may te Yàlla rek tax. Man de gis naa njariñ li.
Man tamit.
Yow gis nga ko. Doo tàmbali lu jëm suuf kanam rek. Après julli fajar, foo jullee fajar sa njiit ba pare, bala ngaa julli suba, jàngal fàtte jàng Isa ja Nasrullah 19 fois. Jox naa leen ko cadeau ngir jëmi suñu borom. Nga xool simin boo ko def, bi ci topp koy dàq, bi ci topp koy dàq, ba ki da ngay jëm fi nga jëm. Man maa ngi koy def man. Gis nga loolu? Voilà. Am na sirru, am secret. Yooyu nag turu biir la, dañ ko tëgg ay affaire. Waaye pour wax la rek, adadu kalima yi 79 la. Soo koy jàng saar bi par jour, jarul wird leneen, xanaa salaatu ala nabi. Soo ko saxalee 19 fois après julli fajar, bala ngaa julli suba, 19 rek laa la wax. Nga xool sa bopp. Ki doon laaj léegi nii bëgg njaboot ku juboo, kër gu neex, yu mel noonu, na saxal loolu di ko def. Surtout soxna yi nekk ci sëy, su ngeen boolee loolu ba noppi mokk pooj.
Waaw.
Di teel a taaj palaat te mu neex, te kàddu gi neex, tey teel a wàcc boo liggéeyee, te doo jànnee. Incha Allah loo wax waa ji muy waaw.
Dëgg la.
Te ba boo ci saxee si nji balaa sa waaye takk ñaareel dina sonn de. Maa la ko wax. Bu takkee ñaareel yow jàpp ci rek da ngay dominer. Isa jaa nasrullah, ndimbalul Yàlla.
Incha Allah.
Mooy affaire bi Aziz, ah, foofu la affaire bi nekk.
Dëgg la.
Kon nag defe naa lii ma la wax jox nii daal doyee ni na.
Macha
Li des nag Aziz lañ koy laaj, ndax boo laalee sa der sa nji bi ba liggéey ko, am na ci araf yoo xam ne da nga koy ubbi def ci Aziz. Aziz mooy président réew mi. Noo bëgg nga recevoir ma baa nga def ma nangam. Bis boo ko sikkaree force dina la woo.
Incha Allah.
Mooy ndimbalu suñu borom. Baarakallahu, foofu dama koy tënk ndax li des nag du lool.
Macha Allah.
Benn ki soxna mi may wax di ma basmala bi. Xam na un jour man yi boo defee nangam ba ne Aysa, foog da ngay jot ci moom. Maanaam bu fekkee da ngay ngoroo ko jigéen, bëgg ko am ngay jàng nangam. Jubluwuma ci benn saay-saay buy jël tur Yàlla yi, boo ko defee du sotti. Li may wax nii maanaam képp tegu ci yoon te bëgg a jariñu laa wax. Waaye dégg sañ Asan wax lii rek nga ne naa jël secret bi, soxna Aysa moom soxla naa ko mël fam boobu rek dem di ko ci yow, da ngay wér ba sonn mu ni kocc di la xool. Nga naan saar bi daa amul solo mbaa ah kay am na ko. Man maa lànk du ma joxe luy lore.
Dëgg la.
Waaw kay, ku bëgg lu baax nag nga xam ne moom waxtaan ngeen ba juboo, yaay ji naa la wax bu subaa bu altine nekk bu talaata ak mayeguma la ko, moom dinaa la jàppale. Waaye bu dee da nga cee jublu lu noonu kese ak not benn waaye ngir yàq lekk la mu yor du sotti. Waaw kay, kon loolu mooy secret yi. Soxna Aysa Issa Diakha ëpp na loolu ci yaatal, waaye sama heure bi jot na ni ñaa ngi may xaar.
Dëgg la.
Di jégalu ñëpp nag. Barakallah.
Macha Allah, ñu daal di koy tënk fii rek, may wax ni question yi bare na, ñu ngi jégalu bu baax, dañuy daal di jukki tuuti rek.
Benn baat laa bëggoon wax ci nasru bi. 313 la.
313.
Xam nga lim boobu la wax.
313, waaw.
Waaw, dañoo foog mbuutu saar bi.
313, waaw.
Waaw, def ko fii ci biir.
Bi.
Waaw. Wax naa la keroog ci Waaw kay, xare Badar bi.
Xare Badar.
Wala boo bindee turu Muhammad bi ñuy wax miim aadam del miim del, bañ ko expliqué ca tabla ba, yaa ngi koy fàttali aussi.
Waaw, Muhammad.
Te wax la ñaari miim yi bu ne 90 la. Boo ko xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam turam 313 la.
Rasulullah.
Dañuy jël asmaa ahlu badar tënk ko ci. Jël turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tënk ko ci.
Waaw.
Jël turu asaabu taalu tënk ko ci. Jël maanaam secret kursi yi tënk ko ci nasru. Waxoon naa la 610 bi yonent bi feeñ.
Waaw.
Biñ koy toj keroog, lépp a ngi ci biir nasru bi, Isa Dia nasrullah.
Macha Allah.
Nasru nuun bi 50 la, saat bi 60 la, raa bi 200. Soo leen boolee da nga am 310. Nga am ñetti lettres yi, N bi ak S bi ak ra bi, 3 nga ciy teg ci 310, mu def 313.
Macha Allah.
Moo tax ku dugg nasru raw.
Dëgg la.
Ah, wal fat war ay tanas.
Macha Allah.
Barakallah am.
Ok, ñuy jégalu rek bu baax a baax, question yi dañoo bari te sëñ bi lii rek du ay itteem, donc may wax ni képp ku ci déggul sa laaj rek, temps bi moo ñu tënk, waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax. Incha Allah yàlla nañu Yàlla may fekkee ak tal àjjuma, incha Allah daan ci ñëwaat bu baax a baax. Li nga xam ne nag, li nga xam ne moom mooy cax boobu nekkoon ci groupe bi, xam naa ne sëñ bi dina vocal ñu daal di gën a leeral. Ñuy gërëm bu baax sëñ Mamadou Sène foofu ca Brésil, moom defe naa ne moom dong moo gën a leeral bu baax a baax ci jax bi ak Amassar. Ñuy jaajëfal ñëpp di wax yal nañu Yàlla may fekkee ak tal, sëñ bi ñaanal.
Kon ñoom ñaar ñooy imaam yi.
Waaw, actuellement waaw.
Rabbana ighfir lana sunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar bi jaahi sayyidina wa mawlana Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Barakallah.